Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Borom bi li mu wax ci Alquran. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon ci diine ji jàngale ko, moo xam ci pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu wu mënti doon ci diine. Loola rek di njub. Ba yoon wu wuuteeg ak yoonam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Te waxoon na ne li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tuddee diine, te moom indiwu ko, jàngalewu ko. Te loolu la ñuy tuddee bidaa, nee na ak réer la, sawara lay yóbbu nit ki, waliyaadu billah. Ñu dellu si téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, ñu taxawoon ci xadiisub 87. Tey ñu war a jël xadiisub 88, 88e xadiis, wax alxadiisu 88. An Abdillahi bni Mas'ud radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa xasada illa fi ithnatayn: rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu ala halakatihi fi lxaq, wa rajulun aataahu Allahu alxikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Muttafaqun alayh. Xadis bi la alallaamatu Sa'di rahimahu llahu taala teg ci axaadiis yi, muy xadiisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, Abu Abdirahman, bokk ci saxaaba yi jiitu ci lislaam, bokkoon ci warami xam-xamu saxaaba yi. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: laa xasada illa fi ithnatayn. Keñaan day amul ci lu dul ñaar. Keñaan, ndeem mënees na ko tuddee keñaan, ndax li mu wax fi xadis bi fii moom la ñuy tuddee alxibta. Ndax keñaan, liy cosaan ci keñaan mooy ne lu xaraam la, jikko ju bon la. Te niñ koy xamle mooy tamanni zawali an nicma an il gayr. Nit koo xam ne bu sañoon xéewal gi Borom bi tabaraka wa taala defal moroomam deñ ci kooka, xéewal googa deñ ci moom, moo xam dafay tuxu ñëw ci moom wala sax mu bañ a ñëw ci moom, waaye daal kooku loolu mu nekkee ci xéewal wala ci mbaax na deñ. Loolu mooy keñaan. Kon du lu baax, lu bon la. Bal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne keñaan dafay lekk ay jëf yu baax comme ni sawara di lekkee mat. Maanaam jullit bi nga xam ne dafa ànd ak jikko jooju, jikkoy keñaan, di eñaane ay mbokki jullitam, jëf yu baax yi muy def, keñaan googu da koy lekk, waliyadu billah, comme ni sawara di lekkee mat. Kon jikko ju bon la, du jikkoy jullit, ndax Borom bi tabaraka wa taala nettal nañ ci Alquran ne yahud yi loolu dafa bokk ci seeni jikko. Kon loolu mooy al aslu fi lxasad. Amma ci xadis bi, lii mu wax fii ne ndéem maanaam mënees na ko tuddee kañaan, li kañaan gu baax la. Maanaam nit ki buy eñaane mbokkum jullitam ci ñaar yi, doonte ne nekkul loo xam ne moom dafay mébét loola dañ ci mbokkam, déedéet, waaye rek li ñuy tuddee xibta, bu sañoon mel ni moom, bu sañoon mel ni mbokkum jullitam ci lii mu wax fii.
Kenn ki, rajulun aataahu llahu maalan, mu gis mbokkam moo xam ne borom bi tabaraka wa taala dénk na ko alal, fa sallatahu ala halakatihi fi lxaq. Kooko Yàlla dénk alal, alalam jooju mu koy dépensé ak di ko def ci lu neex borom bi tabaraka wa taala ak ci ngërëmam. Mu gis loolu, mu ne: ah, man de bu ma sañoon Yàlla jox ma alal comme diw, may def ci sama alal li ci diw di def ci mbaax. Loolu xibta la, maanaam moom yéene na bu ko Yàlla joxoon alal comme diw, alalam jooji mu koy dépensé ci yoonu Yàlla, di ci def lu baax. Mébétul benn yoon, eñaanewul mbokkum jullitam mooma alal jooja denc ci moom. Bu ko defoon rek, maanaam bu fekkoon moom dafa mébét alal jooju, kooku xëy rek amatul alal, loolu mooy kañaan gi ñu xaraamal bu bon gi. Waaye moom mébétul loolu, waaye lim mébét moo ne: ah, liñ tuddee ñee, diw de ñee naa ko, ma sañoon mel ni moom, di def ni moom, bu ma Yàlla joxoon alal dinaa def ni moom. Loolu lu baax la. Ñaareel bi, wa rajulun aataahu llahu alxikma fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Keneen ki, borom bi tabaraka wa taala dénk ko xam-xam, dénk ko ak xereñte. Ci xam-xamam boobu mu ci jaamu borom bi tabaraka wa taala, di ci atte dëgg, di ko jàngale. Nit gis ko, ñee ko, ñee ko ci loolu, ñee ko ci xam-xam bi ko borom bi tabaraka wa taala dénk, ñee ko ci xereñte gi ko borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ak loola mu ci def. Moom it mu ne: bu ma borom bi tabaraka wa taala dénkoon xam-xam comme diw dey, dinaa ci def lii muy def ci ay jaamu Yàlla, dinaa ci góorgóorlu. Mu yéene loolu. Bal moom sax tiyaaba jooju da koy am, maanaam mujarrad yéene boobu rek, comme ni muy ñëwee insha allahu taala, dinañ ko junj ci sara gi bu ñëw jiitul allaamatu Saidi. Al allaamatu Saidi rahimahullah dafa wax ci xadis bi. Awalan, xadis la boo xam ne al imam al Buxaari ak al imam Muslim dëppoo nañ ci nettali ko, muy xadis bu wér. Mu ne: alxasadu nawaan, keñaan ñaar la. Nawun muharramun madmum ala kulli xaal, wa huwa an yatamanna zawala nicmati llahi an alabd diiniyatin aw dunyawiya, wa sawaun ahabba dhalika mahabbatan istaqarrat fi qalbihi wa lam yujahid nafsahu anha aw sa'a ma'a dhalika fi izalatiha wa ixfaiha, wa hadha aqbaxu fa innahu zulmun mutakarrir. Nee na keñaan ñaari façon la. Am na si lool keñaan goo xam ne gu araam la, gu ñu ŋàññ la, jikko ju ñaaw la, te mooy kiy mébét xéewal gu borom bi tabaraka wa taala defal moroomam ci jaam yi, moo xam xéewalu diine la wala xéewalu àddina. Xéewalu diine, comme mu nekk ku baax, ku gëm borom bi tabaraka wa taala, kuy taxawe ay ndigalam, di moytu ay tereem, nga eñaane ko loolu. Wala xéewalu àddina, Yàlla subhanahu wa taala jox ko àddina, wërsëgal ko alal, mu eñaane ko alal jooju. Mu ne moo xam keñaan googu dafa nekk lu sax ci xolam kooku, wala lu koy dikkal yeesaay. Nee na bu dee lu sax ci xol ba nag, waliyaadu billah, moo gën a bon. Am na ñoo xam ne maanaam dafa nekk jikko joo xam ne ju sax la ci ñoom, saa su ne dafay maanaam munu bëgguñoo gis lu baax ci nit, waliyaadu billah. Ne loolu bàkkaar buy continuer la, buy bee saa su ne. Loolu moo ci gën a bon. Moo tax mu ne: wa hada annawu huwa alladi yakulu alxasanat kama taakulu annar alxatab. Keñaan gi nga xam ne moom dafa sax ci xolu boroomam, mooy ba ñu junjoon sànq ci xadiis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dafay lekk ay jëf yu baax ci boroomam, comme ni sawara di lekkee mat.
Wa nawu thani an la yatamanna zawala nicmati llahi an ilgayr, walakin yatamanna xusula mithliha lahu aw fawqaha aw dunaha. Koo xam ne nag moom mébétul benn yoon xéewal googa deñ ci moroomam, waaye moom moo ko ñee, moo mébét am lu mel ni moom, wala mel ni moom, wala lu ko raw sax, wala am sax as tuut ci li moroomam am, ba loolu di ko yóbbe muy góorgóorlu sax yenn saay. Loolu jikko ju baax la, yóbbee ko muy góorgóorlu ngir mel ni moroomam ci mbaax. Mu ne wa hada nawaani mahmudun wa gayru mahmud. Gii nag ñaareel bi it des na ko xaaj ñaari xaaj. Fal mahmudu min dalik, lañ sa gërëm ak la sa baax, an yara nicmata Allah addiniya ala abdih fa yatamanna an yakuna lahu mithluha, fa hada min baabi tamanni alxayr. Mu gis xéewal gu Yàlla subhanahu wa taala xéewalal moroom ci wàllu diine, xéewal goo xam ne xéewalug diine la, mbaax la, diine la, mu mébét lu mel noona. Ci buntu mébét lu baax ak bëgg lu baax, comme ni saxaaba yi meloon. Saxaaba yi buñ gisoon lu baax kenn ci ñoom, ñoom dañuy mébét mel ni ñoom, mel ni kooka. Moo tax way ñàkk yi ci ñoom biñ demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat naan dahaba ahlu duthuri bil ujur, ndax yusalluuna kama nusalli wa yasumuuna kama nasuum wa yatasaddaquuna bi fuduli amwalihim. Borom alal yi day dem nañoo payoor gëpp, maanaam li leen Yàlla di fay ci ay payoor yu màgg yóbbu, màng nañ lépp yóbbu ko ñun, ndax ñun buñ jullee ñoom ñu julli, buñ wooree ñu woor, waaye alal ja ñu am di ci dépense ñun amuñu ko. Ci la leen Yonent bi sallam jàngale lii ci albaqiyatu salihat. Kon foofa ñoom mébét nañ lu baax, bëgg nañoo tollu fi seen mbokk ya tollu, loolu lu baax la. Fa in qaarana dalika saayun wa amal li taxsili dalik fa huwa nuurun ala nuur. Bu fekkee loolu da ko yóbbee nag muy góorgóorlu def effort ngir mel ni moroomam, loolu day lu baax la, leer la ci kaw leer. Loolu góorgóorlu la ak rawante la gi Borom bi tabaraka wa taala santaane ci Alquran: wa saari'u ila magfiratin min rabbikum. Maanaam nañuy rawante, nañuy njëkkante jëm ci njëggalug Borom bi tabaraka wa taala. Wa saabiqu kadalik. Mu ne wa a'zamu man yughbat man kaana indahu maalun qad xasala lahu min xilli thumma sullita wa wuffiqa ala infaqihi fi lxaq, fi lxuquq alwajiba walmustahabba, fa inna hada min a'zami alburhan ala aliman wa min a'zami anwaa'i alixsaan. Nee na bokk na nag ci li gën a màgg ci kañi ñee koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko wërsëgal alal ci lu dagan, maanaam mu am alal ju dagan, alal ju lew, fàggoo ko fu dagan fu lew, waaye alal jooja mu koy dépenser, di ko def ci dëgg, di ko dépenser ci dëgg, di ko dépenser ci mbaax, ci moo xam àq yu war yi la, ci dépense yi ko war, wala sax yu ñu sopp la, waaye saa su ne alalam jooju mi ngi koy dépenser, mi ngi koy def ci lu baax. Ndax nee na loolu bokk na ci li gën a wane ngëmuk boroomam, ndax alal dafa foor lool ci bakkan. Ki Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal xol boo xam ne alal jooju da koy jël di ko dépenser saa su ne, loolu day wane ne ngëm mi ngi ci boroomam.
Comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadis: wa sadaqatu burhaan, wa sadaqatu burhaan, ay burhaanun wa dalilun ala sidqi wa imaani saaxibi. Kii saraxe, kii jël alal di ko def ci yoonu Yàlla, loolu tegtal la, preuve la ci ngëmam, preuve la ci dëggoom ci digganteem ak boroomam tabaraka wa taala. Mu ne wa man kaana indahu ilmun wa xikma allamahu Allahu iyaah, ak ki nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dénk na ko xam-xam, dénk na ko ak xereñ, fa wuffiqa li badliha fi ltaalimi walxukmi bayna annaas, wëlbatiku borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ko xam-xam boobu mu koy joxe, kadalika ci jàngal nit ñi ak di atte seen diggante ci xikma, xereñte gi ko borom bi tabaraka wa taala defal. Mu ne fa haadaani annawaani min al ixsaan laa yucaadiluhuma shay. Ñaari façon yi ci rafetal amul lu ko jege, amul luy tolloog moom, ndax lu jafe la. Moo xam ixsaan la ci alal wala ixsaan la ci xam-xam ak xereñte. Ndax yenn borom alal yi, borom bi tabaraka wa taala dénk na leen alal, waaye alal jooju awalan fañ ko fàggoo ndax dagan na. Même ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dénk na leen alal ñu fàggoo ko fu dagan, ñu amee ko ci lu lew, ndax borom bi tabaraka wa taala wërsëgal na leen ñuy jël seen alal jooju kadalika di ko dépenser fu neex borom bi tabaraka wa taala. Moo tax alal ëllëg borom bi tabaraka wa taala da si laaj jaam bi ñaari laaj: min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, fan la ko fàggoo ak fan la ko def. Ki borom bi tabaraka wa taala wërsëgal mu fàggu ko fàgguin wu lew wu dagan, mu amee ko fu lew fu dagan, ba noppi di ko defaat ci yoonu Yàlla, di ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, loolu yomb. Loolu tax mu ne lu màgg la. Mais yenn saa yi nga gis nit Yàlla dénk ko alal, maanaam du si tabe lool. Boo ko waxee mu ne ah, lii dama see sonn, lii daf maa leew doom. Comme dalaa leew doom, daa sonn ci am ko, nee na du ko joxe noonu. Kon borom bi tabaraka wa taala bu ko wërsëgalee muccal ko ci nayu bakkanam, comme ni ko waxee: wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Ki borom bi tabaraka wa taala musal ci nayu bakkan, ndax bakkan loolu ci ni Yàlla subhanahu wa taala bindee doomu aadama dafay bëgg alal ci xolam. Mu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ne sax doomu aadama même bu jëmee mag, bu dem bu jëmee mag, day màgg, day màggaaleeg loolu. Mu ne ñaar yi doomu aadama bi même bu màggetee day màggataale loolu. Mooy lan? Bëgg alal, kadalika ay mébét, bëgg àddina, alal. Mu waxaat ci beneen xadis mu ne law kaana libni aadam waadiyaan la tamanna an yakuna lahu thalithan wala yamla'u faahu illa turaab. Doomu aadama, borom bi tabaraka wa taala bu ko joxoon sax ñaari xur ci wurus, ñaari xur ba mu fees, dina bëgg ñetteelu xur. Loolu du ko doy. Nee na gémmiñam lenn rek moo ko mën a feesal, xanaa suuf, maanaam mu dee bañ suul ko. Loolu nag, loolu mooy fil asl. Amma doomu aadama bi nga xam ne ni borom bi tabaraka wa taala wërsëgal na ko ak ngëm, mu góorgóorlu ci diggante moom borom tabaraka wa taala, am lu ñu tuddee alqanaa, nga xam ne mooy ndàmb loo xam ne du jeex. Qanaa mooy doylu. Kon nee na ñaar yi nekkul lu yomb. Kadalika xam-xam bi, am na ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala wërsëgal na leen xam-xam, waaye wërsëgalu leen xam-xam boobu ñu tabe si di ko jox jaami Yàlla yi. Wërsëgal na leen xikma, Waaye xikma boobu, ndax xereñte googu, ndax ñu ngi koy jëfandikoo ci jëriñ jaami Yàlla yi? Moo tax mu ne kon ñaar yi ku ko borom bi tabaraka wa taala wërsëgal, ñi ñoo jara ñee, ñi ñoo jara ñee. Al awwal yanfau alxalqa bi maalihi wa yadfau xaajatihim wa yunfiqu fi almashaarici alxayriya fa taquumu wa yatasalsalu nafcuha wa yacdumu waquha. Bu dee borom alal ji, kooku day dimbali mbindeef yi ci alalam, di faj seeni aajo, di taxawal, di dépenser ci ay projet yu am solo ci ay yiw. Projet yooyu di continuer, di njëriñam di law ba day dee sax, loolu nekkal ko sadaqa jaariya, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne doomu aadama bi bu génnee àddina, mboolem ay jëfam dafay dog ba mu des ñett. Mu lim sa sadaqa jaariya, mooy sarax boo xam ne dafay wëy, dafay continuer. Loolu lu koy may nit ki mooy ba muy dund dafa jël alalam investir si loo xam ne da koy jëriñ ëllëg, dafay continuer, comme jàkka jum tabaxoon, nit ñi di sa julli, wala teen mu bënnoon, nit ñi di sa naan, wala ay garab yum fi jëmbatoon bàyyi fi, moo xam ay garab yi meññent la nit ñi di jëfandikoo, wala sax ker, garab goo xam ne rek ker la, nit ñi di fa keroo, wala loo xalaat ci ay sadaqa jaariya nga xam ne bari na façon lool. Li am solo mooy muy continuer, nit ñi di ko jëriñoo. Moom même bu fi jógee, nit ñi di jëriñoo loolu, tiyaaba yooyu dafay continuer. Wa thani yanfau nnaasa bi ilmi. Keneen kayit dafay jëriñ nit ñi ci xam-xamam. Wa yanshuru baynahum addiina wal ilma alladi yahtadi bihi al-ibaad fi jamici umurihim min ibadatin wa muamalatin wa gayriha. Keneen ka moom dafay jëriñ nit ñi ci xam-xamam, di ko wesaare, di ko tasaare, di jàngale li nga xam ne mooy diine, di jàngale xam-xam bi nga xam ne ak leer la, nit ñi di si niitoo, di jub ci li nga xam ne mooy seen mbiri diine. Moo xam ci wàllu jaamu Yàlla la, nit ñi di xam ne ñuy jaamoo seen borom tabaraka wa taala, wala ci wàllu jëflante la. Xam-xam boobu it nekk loo xam ne sadaqa jaariya la, ndax ci xadis bañ junjoon sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko fa: aw ilmin yuntafau bi. Nit ki bu génnee àddina, mboolem ay jëfam dafay dog ba mu des ñett. Xam-xam boo xam ne buy jëriñ la, bu mu jàngale woon ginnaawam, bàyyi ko, ñam ko jàngaloon di ko jëfee, lu ñu jëf rek ci xam-xam booboom tiyaaba yooyu dafay fekk. Ñooñu jàngale ko, ñañu jàng rek moom day am tiyaaba boobu nu muy continuer di wëy, tiyaaba yi dafa fekk. Wala lu mu bindoon la ci ay téere, xam-xam boobu lu mu bindoon la ci ay téere. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala, mi nga xam ne génn na àddina 1376, téereem bi tey ñu toog di jàng sadaqa jaariya la. Lépp loo xam ne jëriñoo nañ ko ci téere bi di ko jëfee, lu koy fekkle bi idnillah tabaraka wa taala, mooy sadaqa jaariya. Nga weesu ko ñu ko jiitu woon sax ci siècle yu njëkk yi nga xam ne seen téere ba léegi ñu ngi koy jàng. Ñoom al imaamul Buxaari mi leen wax sànq, al imaam Muslim, ñoom ñaar ñi solo xadis bi, nga xam ne seenu càllale lañu jaaree ba yegg ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi tey. Ñoom ñoo ñu sàmmal kàddu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni téere. Téere yooya des fi. Sadaqa jaariya la, xam-xam buy jëriñ la. Wa dama ne thumma ba'da haadayn al ithnayn takunu al-ghibta ala al-xayr. Gannaaw di ñee ñu mel nii, boroom alal ak boroom xam-xam, ñee nit ki ci ak yiw d'une manière générale, lépp lu baax.
Bi xasabi xaalihi wa darajatihi inda Allah, selon yiw googu, maanaam fa mu toll fa borom bi tabaraka wa taala. Wa lihada amara allahu taala bilfaraxi walistibshaari bi xusuli hada alxayr, wa innahu la yuwaffaqu lidalika illa ahla alxudud alazimati alaaliya. Moo tax borom bi tabaraka wa taala digle ci alquran wala wax ñu ci alquran ne bu fekkee am na lu ñu war a bég, lu ñu war a kontaan di ci bég, loolu la war a nekk. Te loola nee na du ko defal lu dul ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na leen wàllu wu rëy wu màgg fa moom. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmacuun. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu fekkee dañuy bég, dañuy kontaan, nañu kontaan ci ngëneelu borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem. Ngëneel gi leen borom bi tabaraka wa taala defal ak yërëm gi mu leen yërëm, kuy bég na nga bég ci loola. Huwa xayru mimma yajmaun, moo gën fuuf ngay bég ci alal yi ñuy dajale. Maanaam nit ñi tey ak lu jiitu tey sax bariwaan na nekk lu muy bég ci alal, alali àddina, alal ja muy dajale, ak Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ko alal, mu kontaan lool ci lu ko Yàlla wërsëgal. Maanaam nga génn fii rek sànq léegi nii kenn bett la ak benn 1 million, da ngay bëgg, ah, da ngay bëgg. Waaye am na lu raw loolu loo xam nit ki war na ko bégee, mu gën fuuf. Moom la borom bi tabaraka wa taala wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Ngëneel gi la borom bi tabaraka wa taala defal ak yërëm gim la yërëm, te nit ki yenn saa yi du xalaat ci loolu. Tànn gi la borom bi tabaraka wa taala tànn def la nga di jullit, ngëneel weesu yërëm la moom borom bi tabaraka wa taala. Nga weesu nekk jullit waaye ngay góorgóorlu ci sa diine. Nga génn fii léegi gis ñoo xam ne waliyaadu billah, maanaam même bu dee ay jullit lañ, loola nekkul ci ñoom, góorgóorlu googu ci seen diine. Am na koo xam ne danaan jullit la, bi mu xëyee ak tey, bi mu xëyee boo xefee ay 10 heures la yeewu, te day yeewu rek sangu sol ay yére dem na, xalaatul julli. Boo xefee julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, ila axiri, nekk ci ay mbiri àddina. Kooku jara yaram la, ku jara yaram la. Yow nag bu la borom bi tabaraka wa taala defalee ngëneel, nga xam sa diine, nga gëm sa borom tabaraka wa taala, di taxaw ci ay ndigalam sa kéem kàttan, loolu xéewal gu rëy rëy la, ngëneel la mbokk jullit yi. Yeesaay nag nit ki dana si nekk ba jàpp ne loo xam ne lu yomb la, te du lu yomb de. Jóg fajar rek julli nii, maanaam noddukat bi ne hayya ala salaa, nga ne bëreet, wala jiitu loolu fekk sax jóg nga waajal julli fajar, fajar jot nga julli ko. Ah, ñu bari mënuñu ko de. Kon loolu ngëneel la gu la borom bi tabaraka wa taala defal. Nee na bu ñuy kontaan ak bu ñuy bég, fa bi dalika falyafraxu huwa xayr, moo gën fuuf bég gi ñuy bég ci alali àddina, moo gën fuuf bég gi ñuy bég ci alali àddina. Mu ne mu waxaat ne wa qaal wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya axsan fa ida alladi baynaka wa baynahu cadaawa ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ñu ne lu baax ak lu bon du ma sa tolloo, lu rafet ak lu ñaaw du ma sa tolloo. Yow nag booy fay na nga fayee lu baax, idfa billati hiya ahsan, maanaam nit ki Même nit bu la defee lu bon yow, lu ñaaw, yow def ko lu baax, defal ko lu baax, fay ko lu baax ba xam ba seet. Nee na bu boobaa fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa, moom ma nga xam ne moo la doon def lu ñaaw ak noonoo doxoon seen diggante, saa su ne moom lu bon lay yëkkati di la ko teg, yow nga koy fayee lu baax, kooku fa muy mujj ka annahu waliyun xamim, dina mujj nekk sa ku la jege, ku la bëgg, ku la sa xarit boo xam ne ku la jege la. Ah, bu fekkee ne kuy rus la, ndax bu fekkee da def lu bon, def la lu ñaaw, yow nga defal ko lu baax, ah, bu dee day rus, day war naa rus. Kooku ëllëg waxuma la def la lu bon, waaye fu mu dajeek yow kooku beneen taxawaay lay am. Loolu mooy fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Waaye nag loolu yombul. Moo tax mu ne wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru, way muñ yi ña nga xam ne dañuy muñ di bës seeni xol, ndax ci tàng-tàng ba nit bu la defee lu bon, sa saasa sa bakkan ak sa seytaane duñ la digal lu dul fayul. Seytaane shayatin al ins wal jinn, moo xam seytaane yi jinne la wala sax nit ñi. Bi nga dikk la ne ñu la ngaa ñàkk fay na, xanaa diw lim la def nii noonu nga koy bàyyee, ah, kooku mu ngi lay puus. Léegi na yow boo àndeek sag dal, ànd ak muñ, wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru, nga muñ, nga muñ te Yàlla tax, muñ nag te Yàlla tax, bàyyi woo ko lu dul ne borom bi tabaraka wa taala moo tax. Wa ma yulaqaaha illa du xadin azim, loola kenn du fa yegg lu dul koo xam ne ku borom bi tabaraka wa taala defal wàll wu rëy la fa moom. Maanaam ko ku am ci Yàlla subhanahu wa taala nasib ak wàll wu rëy rëy fa Yàlla subhanahu wa taala wu màgg, jikko yu màgg la lool, xam ne du ñëpp la ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Wa qad yakunu man tamanna shay'an min hadhihi alxayrat lahu mithlu ajri alfa'il ida sadaqat niyatuhu, te mooy li ñu doon junj sànq. Bal borom bi tabaraka wa taala sax dina faye nit ki mébét ak yéene def lu baax loo xam ne moom sax amu ko, waaye ci yéeneem Yàlla fay ko si. Maanaam mu ne diw mii day alal jii mu am, bu ma ko Yàlla joxoon dinaa si def nangam ak nangam, dinaa def lii muy def wala lu ko raw. Ci dëggu ga muy dëggu ci yéeneem boobu, borom bi tabaraka wa taala xam si moom ak dëggu, bu ko joxoon alal loolu lay def wala lu ko raw, Yàlla da koy fay lool, Yàlla da koy fay lool. Waxuñu nag koo xam day wax nii rek waaye dëggu si, maanaam day toog rek naan day mébét, day toog rek di mébét naan ah, kii bu ma Yàlla joxoon, kii li muy def nii Yàlla bu ma joxoon na xam ne maa ko dàq, Yàlla bu ko joxee, bu ko Yàlla joxee alal mel ni du moom, fàtte na lool. Déedéet, ki ñuy wax fi mooy ki nga xam ne ku borom bi tabaraka wa taala xam ak dëggu la ci moom, kooku Yàlla koy fay ci yéeneem. Mu ne wa sammama min azimatihi annahu law qadara ala dhalika al amal la amila mithlahu. Kooku daal di dogu, dogu, dara teew koo def loolu lul ñàkk ko, bu ko amoon dina ko def. Comme ni ñëwee ci xadis, nee na junju xadis boo xam ne Abu Kabsha al Anmari nettali na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mathalu hadihi al umma mathalu arbaati nafar. Xeet wi muy xeetam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niralu ñeenti nit lañ ñu bokkul. Nee na kenn ki borom bi tabaraka wa taala da koo jox alal ak xam-xam, mooy misaal bu njëkk bi, niral bu njëkk. Alal jooju mu koy dépensé ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, xam-xamam boobu mu koy jàngale.
Ak koo xam ne borom bi tabaraka wa taala, wa rajulun aataahu ilman wa lam yutihi maalan, Yàlla jox na ko xam-xam waaye jox ko alal, jox na ko xam-xam waaye jox ko alal. Fa huwa yaqul law kaana li mithlu maali fulaan amiltu fihi mithla alladi yacmal. Mu naan man dey bu ma Yàlla joxoon comme alal ji mu jox diw, dinaa ci def la muy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci kooka, fa huma fi l ajri sawa, ñoom ñaar ñoo tolloo fay fa Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam borom bi tabaraka wa taala defal na kii alal, par exemple alal ju yaatu, mu si defal borom bi tabaraka wa taala. Kee jox ko alal, waaye mu gis li moroomam di def, mu mébét loola, ne bu ma Yàlla joxoon alal, kii lii muy def nii dinaa ko def. Borom bi tabaraka wa taala da koy fay ci yéeneem, da koy fay ci yéeneem. Après lim na yeneen ñaar yi ci koo xam ne Yàlla joxu ko, jox na ko alal waaye joxu ko xam-xam, lu contraire kële, ak ki Yàlla joxul lenn ci ñaar yooyu, muy ñeenteel bi. Wa ama al-ghibta allati hiya gayr mahmuda, amma ñee gi nga xam ne nag moom soppuñu ko, fa hiya tamanni xusuli matalib dunya li ajli alladhat wa tanawuli shahawat. Mooy ñeegoo xam ne moom àddina la, day ñee waa àddina, waa àddina lay ñee ngir lan? Ngir bànneexu rek. Ngir lan? Ngir bànneexu kese. Kama qaala allahu taala xikaayatan an qawmi Qaaruun, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala nettale ci nitu Qaaruun bi ñu ne: yaa layta lana mithla ma utiya Qaaruun innahu la du xadin azim. Qaaruun ku Yàlla dénkoon alal la, alal ju bare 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 bare, alal ju bare bare bare. Am ci jamono jooju ay nit ñoo xam dañ daan mébét buñ gisaan Qaaruun ak ni ko Yàlla joxee alal, ñi mébét ak a neexoon Yàlla jox ñu comme li mu jox Qaaruun. Ñoom ñeewuñu ko ci alal ju mel noonu ngir jaamoo ko Yàlla wala def ci lu baax, waaye àddina rek. Qaaruun moom Yàlla ko joxoon àddina, mu weddi borom bi tabaraka wa taala, di askanale xéewal googu ci boppam, naan innama utituhu ala ilmin indi, ne sax moom la, maanaam alal ji moom la, moom moo góorgóorlu ba am ko, xam-xamam la. Yàlla boole ko alalam, dugal leen ci biir suuf, mbugal ko. Ña doon fa asbaxa alladina tamannaw makanahu bil ams yaquluuna wayka anna Allah. Ña daan mébét démb naan aka neexoon, aka neexoon Yàlla jox ñu li mu jox Qaaruun, ba ko Yàlla mbugalee réccu nañ. Kon loolu maanaam di mébét di mel ni waa àddina, yow jullit bi loolu dañ la koo tere. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala daan ko wax naan: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayati dunya linaftinahum fii wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. Bul jël sa bët bi di ko teg ci waa àddina, li leen Yàlla jox. Yàlla da leen koo def ngir nee na fitnaal leen, fitnaal leen, test la, li naftinahum fii. Yow nag la sa borom tabaraka wa taala wërsëgal moo gën fuuf, mooy lañu waxoon sànq, lam la wërsëgal ci ngëm, wërsëgal ko ci lislaam, loolu dara gënu ko. Bal am na tey ay boroomi alal yoo xam ne yow la ñuy xool di la ñee, yow la ñuy xool, yow moom nga leen, yow moom toog foofu di leen ñee, yow ñoom dañ laa ñee ci la la borom bi tabaraka wa taala defal ak waxtu wi nga am ci jaamu ko ak jublu ci borom bi tabaraka wa taala. Kon Nee na xibta gii nii, maanaam ñee rek ngir àddina, ñee ak ngir alali àddina ak bànneex àddina, loolu du loo xam ne lu ñu gërëm la ci ab jullit, bal lu ñu ŋàññe la. Fa in tamanna mithla xaalati man yacmal sayyi'at fa huwa bi niyatihi wa zaman sawa. Kadalika nit ki nga xam ne dafay mébét kuy def lu bon, ngay mébét lu mel noonu, waliyaadu billah. La ñu waxoon ci ki mébéte def lu baax, yéena ko, Yàlla da koy fay ci loolu. Ki mébéte def lu bon it, di gis kuy def lu bon muy mébét ngir def lu bon, te dara teewu koo def lu ñàkk koo mën, bu ko mënoon da koy def, ko day am bàkkaar. Buñ ne borom bi tabaraka wa taala dafay fay ci yéene, ñooñ ñoo tax ñuy wax. Ki nga xam ne dafay yéene am azm ak azima, mooy dogu ngir def, dara teewu koo def lu dul lool, lu dul ñàkk pexe ak ñàkk saa mën a yegg. Bu si mënoon a yegg da koy def kooku. Bu dee lu baax la, Yàlla da koy bindal tuyaaba. Bu dee lu bon la, Yàlla da koy bindal bàkkaar. Maanaam ay bandi yoo xam ne dañoo préparé wu, armé wu, ñoo ngir dajji bitiku ma Sàmba mi nii. Ñoom def nañ seen programme ak lépp. Guddi gi tey, guddi gi daal tey dinañ dajji bitig bi. Sàcc la fa nekk. Bi ñu déparé ci guddi gi, ñëw ba ci koñ bi, fekk am na jeunes yi toog fii di attaaya, fas yéene veille foofu. Ñu xaar, xaar, xaar ba sonn, mënuñoo song bitig bi. Ñooñ dañuy am bàkkaar, ndax dara teewu leen a yegg ci seen loolu ñu mébétoon, lu ne al ajz, li ñu tuddee al ajz. Bu fa ñooñu nekkul woon, def nañ liñ bëgg a def. Dañuy am bàkkaar, même buñ ñibbee te dajjiwuñu bitig bi, jëlewuñ fa dara, am nañ bàkkaar ci seen yéene bopp. Moom la wax fii, faman tamanna, ki nga xam ne dafay yéene def lu bon. Ci xadis ba ñu junjoon sànq, ñaar ña mujj dane fa huma fil wizri sawa, ñooyam ci bàkkaar, ñooyam ka def ak ka yéene ngir def te deful, ñoom ñooyam bàkkaar. Mu ne fa bi hada at-tafsil yattadixu alxasadu almadmum fi kulli xaal, walxasadu alladi huwa alghibta alladi yuxmadu fi xaal wa yudammu fi xaal, wallahu a'lam. Alallaamatu Sa'di rahimahullah ne nee na si faram-fàcce gi moo la ko faram-fàccelee, si lay leeree keñaan gi nga xam ne moom dafa bon, dafa xaraam, ak keñaan gi dagan, ñu koy tuddee ñee ci lislaam, ak séddale giñ ko séddale ñaar, biñ ci sopp gërëm ko ak biñ ci soppul gërëmuñ ko. Te bi ñu sopp mooy ñee nit ki ngir diine, ñee nit ki ngir lu baax. La nga xam ne nag soppuñu ko, gërëmuñ ko, mooy ñee rek ngir àddina ak ñee rek ngir bànneexi àddina. Loola madmum. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.